Nos responsabilités et à nous assurer que les principes fondamentaux des Nations Unies.
Dégg nañu sax Wax nañu sax maay financé Pastef.
De retour sur ce plateau de C'est l'heure du débat, ñu dem ndayaa nag ci li nga xamante ni moom mooy rubrique people. Ànd ci ak DJ Vito. DJ Vito, tey lan la internet bi xëyee?
Mu nekk lu am solo. Maa ngi lay nuyuwaat, di nuyuwaat mbokki internetu Dakar Live, di leen kontaanee bu baax a baax ci woy gi nga xam ne ñu ngi koy woy di ko topp. Tey nag liñ leen di indil lu gën a fës, mu bokk na ci li nga xam ne moo di acteur bi nga xam ne acteur comédien la. Mu di Yado, nekk koo xam ne nii kenn doolu ko présenté ci réew mi, ndax yàgg naa bégal li nga xam ne moo di réew mi. Moo fi bàyyi ko démb, ñu koy ñaanal fa mu jëm gënal ko lool, waaye fa mu jugee. Waaye gis nañ ne laataa nga xam ne wuyu ji jotoon naa, jot na wuyu ji suñu borom, gisoon na amoon nay jafe-jafe yi nga xam ne nekkoon na ci moom, mooy yu ko daloon, mooy mel ni feebar boo xam ne tëraloon na ko te sonal ko lool. Ku ko gis avant ak bi mu tëddee, nga xam ne suñu borom rek moom man lu nu mel. Waaye gis nañ tamit ay artistes yoo xam ne nekkoon nañ ci ginnaawam, donc dooleel ngir bëgg mu jugaat ba mën a dellu ci activité. Moom Yado mi nga xam ne nekkoon artiste comédien, waaye nekkoon jàmbaar aussi, nekk ci milieu bi nga xam ne moo di milieu comédie. Mu nekkoon koo xam ne nii yaakaar naa ni ñëpp gis nañ ko mu daan ànd ak ki nga xam ne moo di Ñànku Faramaren ak yeneen yoo xam ne ni yenn sketch yi nga xam ne mi nga doon jouer. Waaye gis nañ tamit ci nga xam ne moo di doon nañ ko doxal ci lu mel ni ay quête yoo xam ne nii pour mën koo faj li nga xam ne moo di feebar boobu nga xam ne moo ko dab. Waaye gis nañ ne suñu borom daal app bi ba mu matee jël na ko. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom daal di koy xare ci aljana yu gën a kawe. Ñu gis ne tout souvent artistes yu ci mel ni day faral yi di leen dal, maanaam feebar tëdd, du ñu am sax lu ñu nga xam ne moom la ñu fajoo. En tout cas ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla suñu borom daal di koy gën a xare ci aljana yu gën a kawe. Di ko masawu képp koo xam ne ay mbokkam nga, waaye nga wala nga nekk am di jàmmam, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Ñu koy jaale képp koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci wàllum aar. Muy Yado moo ko xamante ni yàgg naa bëggal Sénégalais yi ci sketch yu am solo yi nga xamante ni doon na ko amal. Donc comme na nga ko waxee nag, donc artiste Sénégal yi ñu seetlu ni ñu ci bëree bëri feebar da leen di tëral ba nga xamante ni après li ñuy mujjee moom mooy di leen defar ay ket ak yu ni mel. Donc Ndeya, est-ce que jotul tamit ñu jéem a xool nees lay mën a def ba soit xawma ban couverture la ñuy def ak yu ni mel, ba nga xamante ni képp koo xamante ni feebar tëral na la rek, du aajow sax ñu lay ketal, donc dañ lay taxaw ci saa si nga mën a jug fa nga tëdd?
Mu ngi noonu Moussa, comme ni nga ko waxee, dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yaakaar naa ni diggante Yado ak suñu ministre bi nga xam ne bàyyeekoo nañ fi, ñoom it ñu koy jaalewaat ay mbokkam bu baax a baax. Di ñaan rek fa ñu jëm gënal leen fi ñu jógee, ñoom it ñañ fa fekk ñëpp suñu borom daal di leen di yërëm. Mais te ni nga ko waxee, duñ ko seetlu ci Yado rek. Dañuy def de manière générale, parce que bu ñu xoolee ci mbëri, c'est la même chose ak yeneen artistes yoo xam ne ñu ngi tëdd tey jii nii. Ku ci mel suñu papa Baye Ili mu ngi tëdd, ak keneen ak keneen mu ngi daal di tëdd. Xëy na ñooñu sax tane nañ, ndax amoon nañ beneen métier boo xam ne ñu ngi ko doon def, mun na leen a dimbale. Mais ku ci mel ne Yado tey, fa lañ mujjee lu dul di ko ketal. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la, te dañ ne aar bu ñuy def aar, yaakaar naa ne war nañ leen mën a wutal ay couverture yoo xam ne ñoom danañ ca daal di mën a sukkandiku. Tey jii bu ñu feebaree, ku nekk da ngay am assurance ci li ngay liggéey. Tey da ngay nekk société di liggéey, ñoom ñoo lay assurer sa boo feebaree, ñoom ñoo lay faj, am ngay am couverture, am lépp. Lan moo tax artistes yi amuñu couverture? Lan moo tax mbëri amuñu bile mbir? Te pourtant am nañ ay kuréel yoo xam ne ñoom ñoo leen ëmb. Te mii biir kuréel yooyu doo gis mukk rek ñu am tawat bañ ne nañ leen fay wala ñu dimbali leen, lu dul dañoo génn def ket. Te parfois ket bi fi muy amee day fekk mu trop tard, ndax day fekk ni feebar bi dem na ba sori ci biir yaramu nit ki, ñuy doog a def bi li nga xam ne ket dañ koy xool ci Yoro 2 biñ koy kot ketal Samba te mu nekkoon, autant pour moi, nekk ci Yoro fi ñu koy ketalee, fekk na boobu sonn na. Actuellement fii ñuy wax ni Yàlla rek moo xam, Allahu Yàlla moo xam ku kuy toog ak kuy dem. Mais mu nekk loo xam ni dafa doy waar. Jot na nag ñu daal di xool bu baax a baax suñu biir, ñoom seen biir, seen kuréel yooyu nan la ñu mën a def bu joree saa yu ñu paree chaque fin du mois ñu am benn li nga xam ne dañ koy joxe sax ci xaalis, génne ko pour ëllëg ku feebar ñu mën la cee jàppale. Donc moo gën, waaye tamit neexul nga nekk ci milieu ñëpp xam la ci, nga xëy tëdd feebar, feebar boo xam ne jéggi na dayo, balaa say mbokk di la faj fekk na bay woy na mbuus, wala balaa nit ñi di la dimbale fekk dem. Te balaa dimbal boobu am sax, il faut am artiste bu mag boo xam ne mooy yuuxu wala mooy wax pour ñu mën laa dimbale. Ñuy masawaat mbokkam, ndaxte liñ naan ki jot a dem dem na, wax taxul mu ñëwaat, jooy taxul mu daal di ñëwaat. Nañ ko ñaanal Yàlla rek, loolu dañ ci am, mais yeete la Jàngata ngi ci biir ngir su ko defee ñun ñi fi des itim ñu xam nan lañ mën a def ba tey ji loolu noonu du atteindre ñeneen ñi, mën leen cee jàppale. Moo gën ñuy dem ba ci seen dernier moment de seen dund ñu leen di ketal, wala bu ñu dee ñu nekk ku nekk di wax, ku nekk indi xaalis di la dëjal.
Exactement. Kon moom Yado, ñu ñaanal ko bu baax a baax, DJ Vito, ndax yaakaar naa ni ko Ndeya waxee, jamono ji ñaan rek la ñu mën a def donc jëmale ci moom, ndax moom la gën a yittewoo. Waaye tamit buñ ci jógee, yaakaar naa vidéo artistes yi war nañ mën a xool, puisque lu mel nii war na li mu leen daal mi ngi bëgg a bari, ñu jéem a xool nees la ñuy mën a def ba mën a génn ci lu ñu mel.
Ah, bëri na lool te gis nañ ko fi aussi muy dal lu bëri li nga xam ne moo di artistes yi. Comme ni ko Ndeya waxee rek, nekkul sax ne artistes yi kese lay dal. Des fois dina dem ba ñi nga xam ne dina dal li nga xam ne moo di yenn mbër yi, wala yenn yi nga xam ne tey ay homme public lañ, te ñoom daanaka dañ leen di faral di gis ci réseaux sociaux yi, nit ñi xàmmee leen. Kon daanaka yu ci bëri ñoom à chaque fois bu ñu amee tolof tolof rek, dañuy gisaat ne daanaka duñ mënal seen bopp ci lu bari. Mais gis nañ ne moom sax bi nga xam ne bi ko tëral, bi ko feebar bi tëralee, gars yi doon nañ ci jéem pour jéem mu jugaat, ndax nag liñ naan nit boo dee ànd ak moom dem ba gis ni mënatul, am nga droit dem xool loo ko mën a dimbalee. Mais xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne nii nit ki sax bu feebaree nga koy ketal, ñu ne waroo koo ketal, parce que boo ko ketalee nangam da nga koo weer ay, c'est-à-dire ay wax yu ne di ci juddu. Ba tax na nit ñi sax di dafa mel dafa léegi dañuy ragal di def yenn yu baax yeeg yooyu. Te yaakaar naa ni nit ki tële di ñaan dimbal nga dimbale ko, dara nekku ci. Sama xalaat bu gàtt, jàpp naa ne ñoom ñi nga xam ne nekkoon nañ di ko dimbale ngir mu jugaat nekk ci activité am rek la ñu bëggoon. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal aussi ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaawam, doon ko dooleel pour mu mën a delluwaat ci li nga xam ne moo di activité am, waaw.
Ñu koy ñaanal bu baax a baax, ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci ginnaawam di ko dooleel ngir mu daal di mën a jug ci fa mu tëddoon. Waaye tamit l'homme propose, Dieu dispose, suñuy dogal. Donc dañuy ñaan chaque fois rek muy ànd ak dogal suñu borom bu wutee rek. Donc la mu bëgg moom mooy am. Donc ñu ñaanal ko rek moom Yado, Yàlla xare ko àjjana bu baax a baax ak mboolem koo xam ne jiitu nga. Di jëfatoo gannaaw kaawu Yado boobu, lan nga ñu indilaat ci kaw table bi tey?
Voilà Adama, bu ko defee ñu daal di continuer rek gën a xuus ci li nga xam ne mënuñu wax réseaux sociaux te duñ ko tudd, muy Balthazar. Fi toll nii daanaka dañuy tëdd sax di ko gént.